Alpha borom Ngeexoox, maa ngi lay nuyu.
Ziar naa la, Mame Saliou, di la bëggee waat bu wér a wér.
Mais Alpha, depuis drapeau chef de l'État gisuma la.
Waaw, mais depuis drapeau chef de l'État, Mame Saliou, ni nga ko gisee nii, noonu la ko ñëpp a gisee. Drapeau chef de l'État laa koy gars yi def nañ ma 9 mois, def naa ko ci prison bi.
Waa jàmm la woon.
Jàmm, Ousmane Sonko nga faral. Gars yi téye ma, def ma ci prison bi 9 mois. Mame Saliou, drapeau chef de l'État laa jógee. Tey laa koy soog a wax, drapeau chef de l'État laa jógee le 12, le 14 ma ñëw fii Dakar. Ñëw lijjanti sama congé ba jël congé le 29. Le 29 mai laa jël congé. Ma ñibbi sama kër 1 heure du matin, 2 heures du matin lañ ma yee sama kaw lal. Naan man da ngaa bokkoon, da ngaa àndoon ak ay xale, ay mbër ñoo fi manifester, ñu ñoo yaa àndoon ak ñoom songu brigade bi, di wax yoo xamante ni man comprendre ma. Gis nga, dafa am loo xamante ni.
Fan dëkk nga dëkk ak fan lañ la jël?
Man campement lañ ma jëlee. Ku ma xam-xam ne da Ngekoox campement laa dëkk. Ku ma xam-xam ne man fii laay liggéey Dakar. Mais nga bëgg maa boole ci ay manifestation yoo xam ne.
Lan ngay président ci lamb?
Man maay président Akhou Lamb Sénégal. Akhou Lamb Sénégal, man maay président bi. Chaque année, les meilleurs lutteurs, les lutteurs yi nga xamante ni ñoom ñooy jël ay trophée, ñu ëpp ay drapeau, Akhou Lamb Sénégal moom moo leen di décorer. Parce que année bii passée, boo xoolee, amul. Parce que président Akhou Lamb Sénégal mu ngi woon ci prison bi. Parce que ñu téye ko téye boo xam ne téye injustice la. Pourtant lamb jooy na ci, ñëpp jooy nañ ci. Mu doon loo xamante ne ni Sénégal la donte sax sant naa ci Yàlla. Parce que am na loo xamante ni ay nattu la, moom moo gën. Mais dañu xoolaat bu baax Sénégal ni muy doxee.
Alpha, ndax mas ngaa dugg foofu nga xam ne mooy caabi féete ginnaaw? Ndax mas nga faa dugg avant, à part loolu?
Mosuma faa dugg. Man Mbaye Saliou, man saa duma politique.
Jour bi nga njëkkee dugg, caabi féete la ginnaaw, ñu woon la ginnaaw.
Waaw.
Nan la la dikkee?
Metti woon lool. Nee naa la, jooy naa sax ci biir kaso bi. Bi ma sama yaay seetsee, jooy sax def naa ko. Parce que man ku ma xam-xam ne ragaluma. Te dafa am loo xamante ne nii man du ma mos a metti, mais injustice bi ñu tegoon sama kaw ba pare, Baye Sall, lu ma gën a metti, dañ maa tëj ba pare fenal ma. Maanaam fenal yoo xamante ne nii ñu naan Alpha ay vocal la def, Alpha dafa saaga monsieur le maire. Man ku ma xam xam moo ci injustice, man du ma tooñ.
Monsieur le maire da laa boole.
Non, ah, nit ñee ko wax, man waxuma ko. Ay nitam am na ñu ciy lim, mais c'est pas la peine, jaru ko. Maam Saliou, man boo gisee sama absence ci làmb, mbëri Ngekoox yëpp di jooy. Sama mbëri kañ lañ gëj a bëree? Amul benn mbëri Ngekoox bu bëree. Ma ciy def béy sama waar. Man mosuma tooñ buur. Wax naa ko procureur bi, benn yoon laa mos a tooñ buur, mooy faral gi ma faral Ousmane Sonko. Loolu lañ ma téye te tey Yàlla jeexal na ko. Damaa ne Maam Saliou, am na loo xam ne nit ñi nañuy xoolaat li ñuy def, nañuy xoolaat. Am na loo xamante ne ni nattu bu dalee ca kaw, te surtout nag am na ku ma ci gën a mere. Mere naa ci tamit, am na koo xam ne ci làmb lay yëngu, mooy wulli. Wulli bi nga xamante ni tey jii mu ngi ci làmb ji. Wulli ñëw na, muy sama xarit, ñëw na seet si ma Ngekoox, tëggal benn waay bi ñu naan Guillaume, benn politicien, ma jàppale ko ci làmb ji, présenté ko ki nga xamante ni mooy CDG bi, Ber Chérif. Wulli yoreel ma xaalis di ma daw ba pare di yàq sama der, naan Alpha dafa recruter woon ay mbër, moo tax ñu tëj ko ci kaso bi. Loolu baaxul. Damaa bëgg même bu yàq sama der, na ma fayee xaalis bi ma yoreel.
Ban kaso nga nekkoon?
Man maa ngi nekkoon Mag de Mbour, chambre 5 laa nekkoon. Di leen nuyu au passage.
Nan ngeen dundee woon foofu?
Waaye metti, parce que nag di lancer waale benn appel, di wax ne am na ay xale yu ñu tëj ci biir prison bi. Tey boo demee, wallahi azim, man tuumaal nañ ma, mais bari na ñu ñu tuumaal ba pare kenn atteewu leen. Prison bu Mbour nañ ko xoolaat bu baax, parce que prison bu Mbour, lu ma ci gën a métti, kenn attewul. Fan ñuy yegg, ñu ngi doon def benn grève de faim ba ay xale di ci feebar, ay xale di ci feebar. Am na ñoo xam ne def nañ fa 5 ans, ay Sidi, ay J1, def nañ fa ay 5 ans, ay 6 ans, kenn attewu leen. Mais fee yi ñu leen di toppee, même bu nekkoon ñoo ko def, atte nañ leen ba ñibbi seen kër. Nañu atte kaso Mbour bi, nañu atte xale yi tëdd ci kaso bi.
Paquetage am na foofu.
Foofu am na ay paquetage nag, am na ay paquetage, parce que dund naa ko, même bu dee 2 fan dund naa ko fa. Paquetage, ay xale yoo xamante ni maanaam dañu nekk ci ay conditions yoo xamante ne yu metti la. Nee naa la, ñun si ñun jàppoo woon nit saa dee na ci. Ousmane Dia bi ngay dégg, dañ koo rey. Ñun ñoo nekkandoo woon ci kaso du Mbour, ci kaso bi la deewee, ci suñu kaala bokkoon. Mu nekk loo xam ne lu metti la. Bal lañ ko jam, rëll lañ ko def bal. Mu nekk nit koo xam ne nit ku wérul la, ñu indi ko ci biir kaso do kaso Mbuur bi. Mu nekkoon ci jafe-jafe yu metti. Wallahi azim, ay mbokkam déposé ay kayit yoo xam ne day wane ne xale bi wérul, mais teewul ñu téye ci kaso bi. Ni nga jelmaan yi ñoo ko doon téye, jelmaan yi ñoom ñoo ko doon téye, téye ko ba pare, maanaam di ko sang, di ko def lépp, ñu xam ne kii wérul. Ci ay conditions yu mu nekkoon, ñu jam la bal, wéruloo, ñu indi la ci kaso ba nga faatoo ci kaso bi. Mu nekk loo xamante ne nii naqari na waa Ngekoox, ñu koy jooy. Injustice bi ñu teg metti nañu torop.
Ban lutteur moo la seet si foofu ci kaso bi?
Leader yi ma seet si nag, lutteur, waaw, lutteur yi ma seet si bari na. Ambulance Boo écrit Mor Fadam seet si na ma, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, muy sama xarit. Ñoom Toubacouta, ñoom Selemele.
Ada Fass ñëw na foofu.
Ada Fass dañoo fekkante ci kaso bi biñ koy téye. Maa ngi moom fekkante nañ fa une semaine. Parce que ñoom moom mu ngi nekkoon chambre 8, man ma nekk chambre 5. Jour biñ koy bàyyi tamit, jour muy dem, ah moo ñu koy indi convoi Dakar, foofu la ma fekk. Waaw, mais kiñ ko téyandoo woon, Ada Fass numéro 2, mu nga fa ba léegi, foofu laa ko bàyyi. Normalement war na libérer, mais foofu laa ko bàyyi woon, waaw.
Tey ban bi ngay génn, lan lañ lay wax ak lan ban message ngay wax?
Waaw, man biñ may génn nag, damaa xëy rek ñu ne ma: "Alpha, da ngay ñibbi, jëlal say bagage, da ngay ñibbi." Après dem nañu ci.
Bind nañ la benn kayit boo xam ne da ngay.
Waaw, teg ci charge yoo xamante ni bu ne 5 ans la. Ma dem ci juge d'instruction bi. Bi ma xëyee, Abou Dieye, maa ngi koy nuyu au passage. Ma ne ko ci na ban fànn ngeen ñu bàyyee? Ñu ne ñu contrôle judiciaire, maanaam contrôle judiciaire, chaque mois, chaque 3 mois da ngeen di ñëw signer. Mais nag alhamdulilah, nee nañu amnistie bi bàyyi nañu, parce que tamit tooñ ñu ba pare baal ñu. Ci Sénégal rek laa gisee, ñoom ñoo ñu tooñ, ñoom ñoo wëlbati ko waat ne baal nañu leen. Muy loo xamante ne nii lu metti woon la, mais tey Yàlla jeexal na ko. Mame Saliou daal, li ma lay wax mooy kaso Mbuur metti na, nañu dimbale xale yi fa nekk. Maa ngi lancé waat message ki nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye ak ki nga xamante ni mooy premier ministre am de Ousmane Sonko, nañ ñu dimbale, gëstu xale yi nekk biir Mbour. Ñu ngi def grève de faim, ñu ngi sonn, ñu ngi leen di yóbbu hôpital, longue détention yi, sonn nañu, ñu ngi jooy. Nañu atte ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk kaso Mbour ba.
Ñu arrêté woon.
Waaw.
Lan ngeen di xaar ci nguuru tey?
Waaw, ñuy xaar ci nguuru tey gi moom, li may bëgg ah li may xaar ci nguuru tey bi mooy premier pas, nañu wàññi dund bi, parce que tamit ay nit sénégalais yi, balaa ngaa wax ak ñoom liggéey liggéey, nañu wàññi dund bi, wàññi location, loyer yi, parce que tamit moo sonal nit ñi, wàññi essence bi, wàññi gasoil, soo ko jublu ci liggéey bi. Parce que tamit loolu bu ñu ko defoon, mën nañ leen a may temps, parce que nekk nañ ñoo xamante nii, gis nga la ñu may Ablaye Wade, may ko Macky Sall, duñ leen ko may. Ñoom dañ leen a xeexal, dañ leen a cotiser, dañ leen a defal lépp ba fal leen. Beneen bi ma lay wax, ñun suñu bopp tey jii, man dañ maa tëj prison, mais nag maa ngi sant Yàlla, def naa 9 mois ci kaso bi, maa ngi sant Yàlla. Am na ñoo xamante ne nii seen i loxo dagg na ci, seen i tànk dagg na ci, ñooñu ñu ngi sant Yàlla. Am nañu ci faatu, ku mel ni Ousmane Dia, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Ñooñu nag la ñuy jooy. Gis nga ñoom nguur gi, nañu xool ñi sacrifier seen bopp, dem ba seen bakkan rot ci ndax rek ab changement. Kon nag bu ñu lépp lu ñu def rek, war nañoo xoolaat ci ñooñu.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen yor kër.
Waaw.
Ñu téye leen 9 mois.
Waaw.
Toog benn jour ñu ne bàyyi nañ leen, baal nañ leen.
Waaw.
Léegi lan ngeen di xaar ci nguur gi fi nekk tey?
Waaw, man li may wax rek, man waxuma ñu récompenser ma, bëgguma ñu récompenser ma. Man chaque jour sama xeex benn xeex la, bëgguma ñu may ma. Na Sénégal changé, nit ñi liggéey, xale yi gis ci seen bopp, xale yi gis ci seen bopp. Loolu nag lu ma soxal la, lu ma soxal la. Benn mer tamit bu ma mer boo xamante ne nii, yaakaar naa ne ñi bokk ci ñun ñoo ko def, def ko ci famille lamb, mooy li ministre bi génnee keroog, Birame Souleye. Lu ma metti la nag. Birame Souleye buy génn di wax, nay xool li muy wax. Dafa bokk ci ñoo xamante ne nii dañoo xeex lu bari. Kon nag mooy dafa génn mu wax loo xamante ne nii mënoon na ñàkk, mooy dimbale wuñu làmb, dimbale wuñu leneen, jaru ko. Li ñuy séntu ci yéen mooy liggéey leen. Am na lu ngeen incarné ba ñu xam ko ci yéen. Dimbale làmb, dimbale wuñu làmb, jaru ko. Ousmane Sonko, mos ngaa gis làmb juñ ko tuddee? Mos ngaa gis benn yoon mu taxaw ci micro di ci prononcé? Déedéet, kenn xam na, ñëpp xam nañ fi mu jëm. Kon loolu moo ci amoon solo, muy boole jaxase boppam ak làmb ba ku ci waroon a wax di ci wax. Monsieur le ministre, maa ngi lay ñaan yu demee noonu mën nga ci bàyyi xel, nga bañ ci dugaat. Waaw, parce que nekkul loo xamante ni làmb dañ ko rafetlu. Waaw, ci yenn domaine yoo xamante ni maîtriser woo ko daal, waroo cee dugg. Jërëjëf Mame Saliou, maa ngi lay ziar di la bëgg waat bu wér a wér.
Eh Mame Ndiaye, Mame Ndiaye sama maa ngi.
Kan mooy Mame Ndiaye sama? Eh, da nga rek la de.
Kii Mame.
Lu tax ngeen bëgg ay wax?
Mame Ndiaye laa la jaawale.
Jërëjëf. Ci lu ngeen ne?
Mais baal ñu àq.
Baal naa leen, baal ñu àq.
Mais da nga raar de.
Yow keroog rek ñëw naa de.
Mais gisante wuñu.
Ñu gisante ba ñu wax foo ne a yow mii.
Kon dama laa namoon.
Xel mi dem na de.
Kon dama laa namoon rek.
Kon xam naa loolu la. Lu na mel lu jëriñ.
Ana waa Alburax?
Ñu nga fa de, fa laa jëm nii. Waaw.
Di waajal émission.
Guddi xam nga guddi daa am borom.
Waaw. Ngeen waajal lamb ju rëy diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès.
Barki yonent bi, combat bu rëy. Mun nañ ne Eumeu Sène daa maye chance, mais ba tey mun nañ ne combat jànk la, ndax Eumeu Sène nee na combat bi dafa mel ni moom lay soog a bëre ci carrière am. Combat bu ko jaral la. Kon combat bu la jaralee rek, mun nañ ne combat jànk la. Du dëgg? Ndax munoon nañ ko jël mu naan Yàlla baax na, comprendre nga?
Nga naan kii est-ce que dina ñëw pour def dara? Mais bu demee ba décider jiitu Sa Thiès ci làmb, taxaw dëggal boppam, décider ne moom combat bi da koo jaral. Kon combat mun nañ ne bokk na ci combat jànk yi. Sa Thiès it ne daan la sekk ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Eumeu Sène day teg xel ndax kuy daanu moo naan buubal leen ma samay cumikaay ñu dem ñibbi. Waa le 5 waay.
Du yomb.
Déedéet, bu naree yomb ñu ba ko nga naan du yomb. Fu muy yombee?
Diggante Tapha Tine, Balla Gaye.
Waaw, loolu nag ñëwagul. Mais combat la ndax maa gis gars yi di ruube Balla. Ndax ay vidéo Tapha Tine yu génn. Mais Tapha Tine day entraîné di liggéey, loolu c'est normal. Mais Balla ay vidéo am génnagul. Maa ngi dégg ñu naan ko Balla da ngay bëre wala. Balla day bëre ba mu neex ndax daa jël avance.
Kon gars yi dañuy tuddee ndax day bëre wala du bëre.
Waaw, lu tax du bëre? Lu koy teree bëre?